Nampal sa ween gën ay weene. Bala ay yaa di baayu bis yow la du dem nday atu nampal sa ween gën ay weene. Yow def day def day yaa du daa jox ndigal ànd ci xeer ku si man jaray suba ngoone. Bala ay sobre du daa jox ndigal ànd ci xeer ku si man jaray suba ngoone. Cheikh Ahmad Al Khadim yaa du daa jox ndigal ànd ci xeer ku si man jaray suba ngoone.
Ay waay, ma ne ku gëm ni sëñ Bamba la moom, jugal màggal sëñ Bamba, toogaay jeex na de.
Cheikh Ahmad Al Khadim
Ku gëm ni sëñ Bamba la moom, jugal màggal sëñ Bamba. Ku màggal sëñ Bamba, yàlla na nga ñëwaat déwén. Jug leen waay.
Yaa du daa may naa tàggayaa ci ndoxum tàmmal du yool junni junni jigéen. Cheikh Ahmad Al Khadim yool junni yaa di peppum wurus di tool bu du sax ku la gar dootu gàddu ay taxeene. Cheikh Ahmad Al Khadim dootu gàddu ay taxeene. Yaa du may may yu tax sëriñ fi Madina Tuubaa jano bi daara maane. Sëriñ fi Madina Yaa fi ruubal foore ka joor ci Saalum yaa fi jaaral arab ya fa Buusiine. Madina. Cheikh Ahmad Al Khadim. Fi daa kala woo ko woote dem na. Fi daa waji fa di goone. Woote dem na. Mbàkke nar gànnaar doon na jàng ci maam yoroon ismulaay ko tudd biine ci maam ci maam. Nar gànnaar doon na jàng ci maam yoroon ismulaay dootu tudd biine. Say maqaama say jagle kenn matu ko, say karaama say jéego kenn du ko seene.
Ko dara sa jëgo kenn du ko seen. Manu ko xam. Ba daa jóge ame nga borom am nga ilmu diraaya, am nga yaqiin nga boromam, am nga ilmu diraaya, yaqiin. Mbàkke bëri diwaan te ale woon la ci géew bi. Yow rek na bëreew nga fi diine. Ci géew bi. Mbàkke bëri diwaan te ale woon la ci géew bi. Yow rek na bëreew nga fi diine. Ci géew bi. Mbàkke bëri diwaan te ale woon la ci géew bi. Yow rek daane bëreew nga fi diine. Tëggaale wuñ la ci géew bi. Diine. Yaa fi sax jënd bu ñu rëy ña tanaan ku du yow daana daane yaa diine. Yaa fi sax te ñu rëy tanaanoo ku du yow. Mbàkke yàgg na turu ya weeti Yàlla taxe ku du yow na tuware dam maka ceene. Dafa ku du yow. Bala ay yaa ma tukutuku ma bi xawsu di rasul fardi amina. Yaa di maayin defar nga tooñ ya du nooña. Yaa di daane yaay doon nay yaasiine. Yaa di maayin tooñ ya nu tooñoon yaa di taaxati yaa habibul ilaahi yaa di xarit yaa xam yoone. Yaa di xaritam. Yaa habibul ilaahi yaa di xarit
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.